Asalaamaaleykum, man la Mandoumbe.
Yow, lu tax sax doo ngay njëkk a di nuyoo?
Ah, parce que dañuy demee nuyoo.
Waaw, bàyyi bàyyi, dañ ko commencé. Salaamaaleykum, man la ñaaw. Yow bu ma ëppoo ma lay ëppoo ma bàyyi bàyyi su ne nii ngay njëkk a di nuyoo.
Dimbali ma waaye, damay nuyoo, damay nuyoo ba mu neex.
Ba ngaa jël dootuma ànd ak yow.
Yow da ngaa soof, dof bi nga doon. Ah yow.
Ah, gars yi quoi, fee laa jëm, ah, Diourbel.
Ah, yow ko sa yaa dem.
Maa Mandoumbe ñoo ànd Diourbel.
Waa Diourbel, xaar leen ñu le 25 décembre.
Le 25 décembre.
Waaw.
Ah waaw, groupe ciment.
Oh.
Ah, ñoom ñoo ka
Ñoom ñoo collaboré.
Waaw, bàyyi loolu maa ko wala wax. Ñoo ko fee def collaboration ak waa centre culturel régional de Diourbel.
Diourbel.
Ñu def petit bal fële ca théâtre Verdure de Diourbel.
Ñu ngi woo ñëpp à partir de 16 heures.
Petit bal.
Teel leen a ñëw.
16 heures la.
Petit bal ba dina neex, dina yëngu.
Man ak Mandoumbe fu moo fu war a toj.
Diourbel ñoo yëngal gësëm ding di Diourbel.
Bàyyi naa la, bàyyi naa la. Aja, salaamaaleykum, man la Mandoumbe, wala ñàkk waaw, damaa juum waaye loolu loo ci yuuxu di ma tuf imbécile.
Bu ma tifli waat.
Yaa ma tuf njëkk a tuf.
Ma xoj.
Waaw. Day fa dem ba Waalo nag, ma defal la fa loo xamante ne.
Waalo sama dëkk la.
C'est d'accord.
Buñ fa demee suñu dëkk day sot.
Vraiment ko dëkk waal.
Ah waaw.
Da ngaa dëkkee Waalo, noonu laa dëkkee Waalo.
Ñu ngi woo waa Waalo yëpp.
Le 27.
Association bu mag.
Mooy ADD.
Association
pour le développement de Diamaguène. Ñi nga xamante ay jeunes lañ yoo xamante jeunes yu engagé.
Waaw.
Taxaw bëgg a defal seen dëkk.
Waaw.
Mu am benn xar kanam.
Dëgg la.
Xaaluñ ci koo xamante ni ay day ñoom dañoo jóg seen biir dem.
Waaw.
Ku leen si jàppale ñu dem, ku leen jàppale ñu dem.
Te affaire Xam nga 72 heures.
ñu ngi woo ñëpp. Waaw.
Waaye le 27 ba mën nu meeg ñànku dinañ ñëw ànd ak suñu équipe bu doy waar.
Foofu laa wala lakkaajoo nag.
Na ñëpp teel a ñëw.
Ah, Waalo nag laa na la lakkaajoo nag.
Boo fa daa kaajoo ñu defar la affaire de.
Foofu laa na la nag xolal.
Dofee.
Waxolal waaye kii day jaay de.
Ñu ngi woo ñëpp.
Ñu woo ñëpp le 27.
Teel a ñëw.
Incha Allah.
Teel a jàmm gën.
Dig daje incha Allah, teel a jàmm gën.
Waalo moo yëngal gësëm. Ay waa jàmm gën moo yëngal gësëm. Asalaamaaleykum, man la Mandoumbe.
Waaw, man la ñànku soo nekkee ma Ah.
Ñànku dafa ngi nii. Voilà.
Yidda Murid lañ jëm.
Yidda Murid.
Yidda Murid lañ jëm.
Ànd ak DJ Ousbi.
Ah, ñu ànd ceeg ñan?
Ousbi ak waa Kasuwe.
Waa Kasuwe yëpp.
Di woo ñëpp.
Ah, ñu ngi waa kay Mol Seck.
Le 28.
Mooy la palais bi, mooy palais bi.
Mor Seck.
Mol Seck.
Ñu ngi ciy woo kii Borom Tamba.
Aliou Sy. Borom Tamba.
Aliou Sy.
Le 28. Ah, di wax gars yi. Na sox suba kas ka sox suba ne ba sañ ba leel.
Na ñëpp ñëw.
Ah.
Teel leen a ñëw.
Ak Kan moo ko tëgg?
Teel a dagg ticket. Ndax ñànku day rakkaaju.
Kan moo ko tëgg?
Ousbi.
Ousbi.
Moo ko dégg.
Waaw.
Ànd ak waa Kasuwe.
Waa Kasuwe.
Di woo waa dëkk yëpp.
Fe ak 18 village moo nekk
Eh, Aliou Sy da nga ñëw de, borom Tamba.
Waaw, borom Tamba ñu ngi ko ci woo nag.
Parrain bi.
Ah, borom Tamba, bàyyi si li nga def te nga ñëw.
Bàyyi ko rek.
Muy naan day dem ay Ouagadougou, ay affaire yooyu noonu.
Ñibbisil.
Ñibbisil.
Waaw.
Ah.
Parrain bi.
Ah, palais bi Mol Seck.
Ñëwal.
Sooy suñu palais banque.
Na ñëpp ñëw.
Aja, jeex na gars yi.
Foofu day toj.
Tëjata.
Diwaanu Koungheul, Lour Escale, c'est pour le 29 décembre avec les deux stars, Mandoumbe et Djankou, avec la star planétaire de Koungheul, Big Ndiaga. Tungu na teew ñu nataal.
Asalaamaaleykum.
Man la Mandoumbe.
Waaye yow la ñànku dof waay yow.
Man la kan?
Ñànku dof waay.
Waaw, man la.
Waaw.
Mandoumbe.
Waaw, ñànku.
Fan lañ jëm?
Ah, Lour Escale lañ jëm.
Lour Escale.
Waaw.
Mu ngi ci diwaanu Koungheul.
Aha.
Di wax suñu soppe yi nekk foofu.
Waaw.
Incha Allah le 29.
Aha.
Ñu ngi foofu.
Ànd ak Big Ndiaga.
Ànd ak Big Ndiaga.
Waaw.
Kon rendez-vous baa ngi noonu.
Aha.
Le 29 décembre.
Incha Allah.
Mandoumbe, mon frère Ndianko, Big Ndiaga, na ko gaa yëpp xaar.
Incha Allah.
Avec DJ Babs.
Jeex na.
Jeex yomb.
Teel leen a ñëw.
29 décembre à partir de 18h na ñëpp fees biir Lour Escale, parce que Mandoumbe dina ñëw, Ndianko dina ñëw, Big Ndiaga mu ngi fa. Xam nga ne fu Ndianko taxaw, Mandoumbe taxaw.
Ah. Ah.
Foofu dina mel rek ba ngóor jaay maam rek na koy dem.
Asalaamaaleykum.
Ah, man la ñànku.
Man la Mandoumbe.
Man maa pee wax pour wax.
Waaw, maa njëkk wax.
Wala kan kankati laal.
Dof nga rek.
Ah, aja, ah, ñu ngi association And Jëf.
Ak xale ñaan yi.
Ak association xale ñaan yi.
Ñoo woote lu rëy rëy.
àndandoo Def benn programme bu rëy.
Fële ca Koumpentoum.
Fële ci Koumpentoum, ñu ngi koy defee ci foyer des jeunes. bu Koumpentoum.
Le 30 décembre.
Le 30 décembre à partir de 21 heures.
Ñu ngi woo ñëpp.
Ñu ngi woo ñëpp.
Teel leen a ñëw.
Man ak Mandoumbe mii.
Ñu ngi ci biir.
Ñoo ko war a toj.
Parce que ne rajaxe Koumpentoum.
Da koy lajax nag. Koumpentoum nag day def ko dóom nag.
Yàlla.
Kenn ku ne ñu jox la sa cuulaay nag. Nga yóbbu.
Teel leen a ñëw.
Non.
Dagg ticket yi.
Koumpentoum. Man la Mandoumbe.
Waaye yow la ñànku def waay yow.
Waaw, yaa ngi lay ki xam.
Waaye yow rey.
Kii moo tëgg programme soo ko layee xaw
Kan
carte VIP moo tëgg programme bi. Ah, booy daal leew nag, waaye amul problème tey jii.
Dëgg la.
Dama ko jàmm, dama ko jàmm xiir pour mu ñuul.
Kan kañ.
Waaw, muy gën a xeex nag. Waaw kay, léegi nag ñu ngi 31 décembre ñu ngi jëm Kédougou.
Kédougou.
Kédougou lañ jëm.
Waaw.
Ci stade Mamba Guirassy.
Ànd ak suñu xarit.
Waaw.
Promoteur bu mag bi.
Waaw.
Artiste bu mag bi.
Waaw.
Borom Kédougou.
Carte VIP.
Ak kalf ñëpp dëkk la ñuy àndal.
Waaw, ñu ngi waaw.
Ñu ngi woote waa Salémata.
Waa Salimata Saraya.
Kédougou, ñëpp ñëpp ñu ngi Woote leen ñu ñëw, incha Allah.
Waaw.
31 décembre du yomb.
Waaw.
Avec gars yi ñu ngi.
Avec gars yi Ñanku Manumbe.
Waaw.
Ak Kalsu VIP.
Waaw.
Ak Général Kayre. Ah.
Ak Sasa.
Ak Sasa. Ak ñeneen ñi.
Waaw.
Gars yi ñu ngi leen di wax ne leen.
Tey leen a ñëw.
Mosu ñoo lakkaaju.
Ngeen dagg ticket.
La 31 décembre lañ nar a lakkaaju.
Oh, ñaaw day gën a dof.
Amul cetali bàyyi.
Eh yow.
Attention, attention, le duo du siècle, Niankou et Manoumbe, organise une grande tournée nationale 100% comédie le 25 ba le 31 décembre. Ma ne ko Niankou, le Golden Boy, le 25 décembre loolee nar. Mu ne ma lu waay doon jaay bés boobu lay lam. Le 25 ñu ngi si diwaanu Diourbel. Ànd see groupe Ciment en partenariat avec le centre culturel régional de Diourbel. Niankou ak Manoumbe ñu ngi ñëw te bés bu ñëwee ngeen xam ne yegg si na. Ambiance bu amul fenn ngeen di dund. Le 27 décembre ñu nga fas yéene ànd ak waa ADD. Le 28 décembre, Aïda Mouride avec DJ Ousbi. Le 29 décembre, Lour Escale avec Big Ndiaga. Le 30 décembre, Koumpentoum. Ah, le 31 décembre fan la ñu nekkee dëggu avec Kals VIP. Képp ku bëgg dund fin d'année bu neex, reetaan ba sa bëñi wadd, ànd seeg Ñanko ak Manumbe. Bu la ko kenn nettali, dañu ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ neex. Xanaa du lii moo neex.